Mbokk yi, asalaamaaleykum, daati leen jàmm ci rajo bi ngeen tàmmu RFM, yegg ak yéen ci penco waxtaan bi ñu fas yéene ko tàmbale ci 88 628 14 14 wala 14 15 bu dee am na kenn ku nekk ci ligne bi. Abdou Thiam, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Waaw kay ba.
Bisimilah.
Waaw kay, Thierno Seydou. Xaadimul Quran. Xalifatul muslimin, li may wax mooy am dañ fi commencé woon maanaam di demande ab université pour wàllu daara ji. Léegi nag solo su si nekk. Télé bi ma ko defe woon ci at boo at yooya. Dama waxoon ne buñ ko defee, fekk ñi ngi tuumaal di tudd terrorisme, di tudd nangam ak nangam. Ma ne nag léegi bu fekkee am nañ université ba samp ko fii nga xamante ne bii pour daara ji la. Dina doon université spéciale. Ku jàng ci daara ji ba pare, mo nga bëgg a dem yokk sa àlluwa, mën nga faa dem. Ñu formé la comme niñ ko doon defee fii ci Sénégal, ndax dañ fi doon jàng ba pare ñu lijjanti la ay kayit, may la bursu. Nga dem Maroc mbaa nga dem Égypte mbaa nga dem Arabie Saoudite. Léegi buñ ko seetloo ci dëgg-dëgg, ñi demoon Arabie Saoudite du ñëpp, mais ñi ñëwoon, ku ci Yàlla dimbalewut. Bi nga ñëwee indi woo xaalis, indi woo fi dara. Mais da nga ñëw di wuuteeg ñi fi nekk, indi fi xuloo, indi fi xeex, indi fi lu ne daal.
Maanaam dafay am solo université boobu muy jaamiatun islamiya lay nekk.
Waaw, léegi nga xam ne buñ ko defee, dinañ seet li ñuy jàng. Ñun suñu réew mi réewu tasawuf la. Mais ki lépp lu ñuy wuti Arabie Saoudite, di ko uti Maroc wala di ko uti Égypte. Mais mën nañ ko sabab lu mu nekk fii ba ku génn ci université bi mën a nekk docteur, mën a nekk ingénieur agronome. Leneen nekk leneen, fekk culture bi dinañ ko sàmm, dinañ ko wattu, fekk nit du dem ñu dindi yuuram, naan yuuram, def ci moom leneen ba bu ñëwee ci réew mi.
Endoctriné ko, dëgg la. Lu am solo la.
Léegi nag président Macky Sall ci boppam la xam ne ñun ñoo ko fi njëkk a ñaan, nañ ñu ko autorisé. Te dimbale ñu, jox ñu ministère beneen bi tomb la nga may.
Waaw, xoolal, léegi nag damay def rek ku nekk 2 minutes, parce que tamit ñuy wax, ñuy laaj ñoo bëgg a bëri, mu gën a gaaw, waaw.
Ma ne may ñaawlu li ma dégg ne am na ay taaliba yu yelwaan 5 heures du matin. Jaaduwut. Ma ne yenn waxtu yi taalibe di ko yelwaan, lool du dëgg, du yoon. Léegi loolu force gouvernement bi wax ak ñun, buy wax ak ñun nag, am na ñoo xam ne bu waxee ak ñoom duñ ko jox solution. Déedéet, parce que am na ñoo xam ne duñu waxal daara ji.
Jërëjëf.
Xam nga association islam boo xam ne du xeexal daara, du xeexal miskin. Wala ku bokk ci kër diine doo xeexal daara, doo xeexal miskin. Moo xam AIS la, moo xam lu mu mën a doon, loolu ñu ko nangu.
Dëgg la, jërëjëf.
Yàlla Yàlla defal ñu jàmm.
Amin, amin, jërëjëf. Ay taal bi yelwaan 5 heures du matin moom, wax dëgg Yàlla moom dañ koy faral di gis, dañ koy faral di gis effectivement. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Oui, salaamaaleykum.
Ñu ngi lay ziar.
Thierno Seydou Nourou.
Waaw.
Député Moussa Cissé.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Seydou Nourou, maa ngi siyaare waa Cambérène ak seen bis bi.
Macha Allah.
Dégg naa li ngeen wax ci pont bi. Mais pont bi, directeur u Assirou waroon na ay mën a leeral waa Cambérène ne pont boobu waroon nañ ko inauguré depuis 2015. Képp koo xam ne nekk nga député ci 11e législative, xam nga ne dem nga ak Karim Wade, ngeen def 2 fan hôtel Méridien. Karim Wade wax projet yi nga xam ne am na ko yoo xam ne war na koy def ci Sénégal, te pont boobu bokk ci, mu war na commencé pouvoir. 37 kilomètres yoo xam ne dana romb ci VDN boobu, 37 kilomètres yoo xam ne dana romb Tivaouane Peulh. Financement yi ak lépp bouclé. Projet bi war na jeex 2015. Tardé nañu 8 at, démb lañ koy door a indi, démb lañ koy door a indi te pareegut. Loolu directeur u Assirou waroon na koy leeral. Dégg naa ki génn léegi wax ci affaire université arabe bi. Seydou Nourou, maa ngi ñaan booy jëmee Kaolack, booy dem Kabatoki, ci sa droite, da nga fa gis benn lycée boo xam ne lycée arabe la. Boo xam ne xale yëpp foofu la ñu war na jaay, foofu la ñu war na génnee pour jàng arabe. Ñun waa Assemblée nationale dem nañu visiter ji ko, am na sax internat yoo xam ne dañu jàng foofu alxuraan ak hadis. Da ko fa jàng ba am bac, suñ bac yi, suñ amee bac doo ko dem ci université boobu kooku di wax léegi. Loolu yëpp ay projet Abdoulaye Wade la, waaye malheureusement, lu ñuy wax ne état continuité la, Macky Sall lépp loo xam ne projet la woon boo xam ne Abdoulaye da ko tegoon, bi mu ñëwee def ko tëral, te loolu ay exemple la rek yu ma leen jox ci li ma leen wax nii.
Waaye nag bii nag am na solo, bii moom war na am solo moom, wax dëgg Yàlla.
Wallahi, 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 booy dem Kaolack, man ke li ma lay wax, booy génn
Parce que tamit ñu bëri dañoo nekk fii am seen bac en arabe, bu ñu amul bourse jàng biti réew, ils sont obligés tamit, waaw.
Xale yi dàqa jàng dañ leen internet, am na ay néeg nga fa, ay classe ak lépp.
Mën a jàng lool, mën a jàng lool sax.
Walaay mën a jàng lool, jóge fa dem université. Loolu ñun Assemblée nationale dem nañ fa visité ji lycée boobu mu ngi Kaolack.
Ba léegi Macky Sall nanguwul ko ubbi.
Mu ngoog, c'est important.
Merci.
Jërëjëf, jërëjëf. Kaddu gaa ngoog ci askan wi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Alaaji Seydou Nour.
Waaw.
Ñu lay ziare baax.
Delloo ziar bu baax.
Di ziare Abdou Thiam moomu ci machine bi.
Mu ngi nii ak gàttaay bi.
Ak njoolaay bi.
Bisimilah.
Di ziare Abdoulaye Diop.
Waaw, jërëjëf.
Di ziare équipe bu RFM Matin gi yëpp nag.
Merci beaucoup.
Ndax ñun wax dëgg Yàlla suñu xol ak suñu xalaat yëpp groupe Futurs Médias la.
Jërëjëf, ñoo ko bokk.
Yàlla xam na ko, ñun dañ leen a bëgg rek te Yàlla tax.
Ñoo leen raw.
Ñu ziare sama directeur El Hadj Assane ñëpp daal, ak Buuba ak Ndiaga ak mboolem GFM daal, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm.
Jërëjëf.
El Hadj Seydou Nour. Ah, man la mën a wax rek laay wax, mooy li jëm ci wàllu engrais bi daal. Mooy xam naa ni daal bëkk démb am nañ bata bu ñu jàpp ñoo xam te dañ ci doon luwal. Bu leen bàyyi noonu mu sedd. Parce que ñun ñu xam dama féete ñaay di bàyyi Seydou Nourou. Damay continuer di ko waxaat, Yàlla xam na ni fi ne su ma coupé ñëpp daf may woo ni ma waxal, parce que engrais bi seer na. Bi ñu des mooy marché bi nga xam ne mooy marché Notto Gouye Diama, ñu fa jaayee soble bi. Fi ne soble bi am na. Waaye wax dëgg Yàlla prix bi xaw naa wàcc. Jëndee kilo engrais 600, 700. Te mënoo jaay kilo soble 200. Seydou Nourou, métti na. Xam nga Yàlla dogal na Seydou Nour. Ñun wax na ne duñ dem gaal. Duñ dem ci leneen. Ñàkk dund rek lañ xam, lu xamuñu dara loolu ñàkk dundee. Kon ñun ku ñu jàppal état nag, état lañ koy jox, ndax wax dëgg Yàlla ñun dañoo ànd ak moom, mu ànd ak ñun. Kon ñu ngi koy tàllal loxo bu baax a baax lu jëm ci wàllu engrais bi.
Jërëjëf.
Seydou Nourou. Ginnaaw booba dañu bañ a guddal nag, waaye dañuy ñaan, ñu ngi ñaan Yàlla dogal Macky Sall. Suñu yoon yi ay ngir Yàlla yonente bi, man ci côté mbay ak yoon mi laay wax. Parce que boo bayee pare amoo yoon yooyu jaar.
Oh, c'est pas intéressant.
Kër Sili, Kër Galo, Kër Bàcc, Kër Démbali, Kër Ndonga, ay yoon la yoo xamante ay piste la yoo xamante ne bu génn fas boo jënd balaa am 2 weer mu dee.
Ah.
Ñu ci tàllal loxo mu jàppale ci monsieur le maire Mougar Kane nga xamante ni depuis Macky Sall sampee ba léegi moo fi nekk, Yàlla dogal mu nekk maire.
Jërëjëf.
Am noo xam ne maire mënu ko ci ay moyen am.
Jërëjëf.
Ñu ngi sant di gërëm waa rajo fii.
Jërëjëf, jërëjëf. Merci beaucoup. Di nuyu waa dëkk bi yëpp. Abdou Thiam, bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi rek, ñu xaw a gën a gàttal ndax tamit ñu nekk ci ligne bee bari lool. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar.
Seydou Ba.
Waaw.
Aɗa selli?
Jam tan, machallah.
Alhamdulillah.
Bisimilla.
Seydou Nour daal, ñu ngi sant Yàlla, di sant ñëpp. Di gërëm waa RFM, di leen ñaanal jàmm ak salaam.
Fooy wootee?
Man maa ngi woote Thiès.
Ana waa Thiès?
Ñu ngi fa, alhamdulilah.
Waaye bisimilah.
Ñu ngi dëkk côté Jolof yooyu. Ñun defe ñu ne dafa am suñu ñeenti dëkk ñu fa nekk, daa mel ne Macky Sall da leen mere. Ci sama gis-gis. Muy Vélingara Jolof, Jegali, Oudalaye, Naakara.
Naakara, Naakara de am na ñu xam ñoo xam dëkk foofu.
Ndax boo xoolee ñeenti dëkk yu toll noonu tey Sénégal amoo fu man jóge naa li Kédougou ba Dakar. Jóge naa Tamba ba Madina Ndiaye, gisuma dëkk bu toll noonu ba tey amul courant. Man loolu ba tey def maa yéem. Ba tey man def maa yéem, jóge naa côté Guinée. Dëkk bu toll noonu bu amul courant comme Oudalaye, Jegali, Naakara, Vélingara Jolof. Mooy fa Aliou Sow, Aliou Dembourou Sow dëkk.
Aliou Dembourou.
Man Seydou Nourou def maa jaaxal. Xaw ma da leen mere, xaw ma lan la.
Xanaa dafa yegg seegul rek.
Ah.
Man xam naa dafa yegg seegul rek wala.
Non Seydou, soo xamoon dëkk yi nañu tolloo tey nga gis yeneen dëkkaan yi am nekk sax ci wetu goudron bi.
Doy na war.
Man fi ma dëkk ak goudron 5 kilomètres la.
Waxaatal dëkk yi comme ça ma may la nga waxaat ko, comme ça ñu gën ko dégg, ñàkkul tam ñu ngi leen dégg. Waxaatal dëkk yi, waaw.
Jagali mu ngi département Linguère. Commune de Barkédji. Vélingara mu ngi ci commune de département Matam. Ci commune de Ranérou. Koudalaye tamit ci commune de Ranérou la bokk ba tey. Naakara tamit ci Ranérou la bokk.
Mu ngoog, mu ngoog.
Waaye Yàlla xam ne Seydou Nourou, ñeenti dëkk yi ma limal ni. Gis jóge na Matam ba Dakar, jóge naa fa ne, génne naa Sénégal.
Yàlla baax na, ñàkkul ne kilifa yi ñu ngi leen a dégg bu baax a baax, ñàkkul ne ñu ngi koy dégg bu baax a baax. Yooyu dëkk nga lim yoo xam ne vraiment dañoo soxla yenn yi, rawatina courant, incha Allah.
Dañ ko soxla, xam nga tey Seydou Nourou, njàng tey loolu ko yor.
Waaw lay, courant moom moo yor lépp daanaka.
Waaw, xale yi mun ñoo jàng, mun bu dee ci rek ngay jàng, du am leen, doo gis, amoo ordinateur, amoo dara. Nooy jàngee?
Jërëjëf, jërëjëf.
Ngay développement nga bëgg, du mën a am.
Doy na waar, doy na waar.
Nañu jàppale, nañu jàppale ngir Yàlla.
Mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog. Jërëjëf, di nuyu waa dëkk bi yëpp. Abdou Thiam, bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi. Waaleykum salaam.
Seydou Nourou.
Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la baal wax, di ñaan wax dëgg Yàlla, laayeen ni li ñaan fale si Dakar.
Amiin waay.
Yàlla nangul leen ñaan bi quoi.
Amiin, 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 Umar.
Waaw, Seydou Nourou, comme li ñu di waxee waa ji ni ñu man la Umar Sow.
Waaw, dégg naa la.
Voilà, man de comme waa ji lu mu wax nii, ñun tamit fii problème boobu la ñu am fii si Fuladu. Seydou Nourou, y a une route là, am na benn yoon boo xam ne mooy dem frontière presque, mun naa la wax Kolda ak Guinée-Bissau. Mooy la route de Salikégné. Seydou Nourou, tali bi, yoon bi mu ngi romb ñetti commune. La boo génnee Kolda, Dioulacolon ngay jaar. Nga dem Guiré Yoro Bokar, le professeur Moussa Baldé, commune bu mu dëkk, ak la commune de Salikégné, foofu mooy frontière. Seydou Nourou, 42 kilomètres. Bu Sénégal amee indépendant ba léegi la ñu ngi koy jàmbat di ko jooy pour ñu defal ko tali bu ñuul. Ba léegi mënuñu ko am. Te tali boobu, billaay Seydou Nourou, lu mu fi génne ay lu nekk si biir dëkk yi laa la wax. Vraiment maa ngi ñaan vraiment le ministre des infrastructures ak le directeur de l'AGEROUTE. Xam nga ne Sénégal yëmbul Dakar kese. Nañu gëstu vraiment àll bi, Seydou Nourou. Seydou Nourou, àll bi Sénégal ci la bokk. Àll bi Sénégal la bokk. Ma ñëw si biir hôpital régional Kolda encore, que la fois passée waxoon naa
ko. Mu gën a gaawee parce que léegi moom 2 minutes rek lay mayee.
Voilà.
Waaw, ñu wax ñu bëgg a bëri.
Hôpital régional Kolda. Maa ngi ñaan vraiment les autorités d'abord yi nekk fii si Kolda au niveau de le conseil départemental ak le maire de la commune de Kolda, El Hadj Mame Boye Diao, nañu taxaw vraiment hôpital régional de Kolda. Hôpital régional Kolda, Seydou Nourou, mu ngi sukuraat. Sonn na ba sonn yem laa. Nañ jàppale vraiment si scanner bi. Nañ jàppale scanner ak spécialiste. Le ministre de la santé na affecté fii ay nit, ay spécialistes.
Jërëjëf.
Kolda Sénégal la bokk, Seydou Nourou.
Jërëjëf.
Maa ngi la gërëm ba sax di la ñaan defal leen jàmm.
Jërëjëf, merci beaucoup. Di nuyu waa Kolda yëpp. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Aha.
Ousmane Dem, Port-Gentil, Gabon.
Ana waa Port-Gentil, ñu ngi si jàmm?
Alhamdulilah, macha Allah.
Ay, bisimilah.
Ma Seydou Nourou. Waa Fuuta yëpp ñun lay gërëm. Chaque àjjuma dañ may woo. Waa Mbumba, Madina Ndiaye.
Ndeysaan.
Ñu lay sant bu baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw, Samba Thierno Racine, kooku muy Mbumba, yow rek la, yéen rek lay déglu.
Thierno Racine Dia nag sama nijaay la moom, wax dëgg Yàlla, ndeysaan, ak ki gaañu.
Waaw.
Kaw Thierno.
Am na sama benn xarit taalibe mu Madina, mu ngi doon wax say mbir sax ak sa papa nu mu fa nekkee woon.
Wallaay, fa la yoroo Madina Ndiaye bi ak Thierno Hamdou Rabi Ndiaye, ndeysaan. Bisimilah.
Wallaay du caaxaan.
Wallaay, bisimilah, ndeysaan.
Macha Allah, Seydou Nourou. Man damay dellu ginnaaw tuuti li xewoon Géejuwaay. Seydou Nourou, imagine buñ doon voté liste bi Géejuwaay. Imagine li Ahmed Aïdara defoon, su fekkoon Aliou Sall moo ko defoon. Du xam nga coow li mooy gën a bëri.
Est-ce que tamit du ñu xaw a, waaw, demal, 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 demal.
Waaw.
Waaw.
Coow li moo doon gën a bëri. Parce que ñëpp dañ cee maandu. Après ci ginnaaw gi ñuy dégg ñu ne rakku président bu, waaw, du exact rek, rakku président, rakku président. Nañ ne Aliou Sall ci réew mi la dëkk.
Mais comme wote nañu bu mu jeex rek, nañu baax ci leneen moo gën. N'est-ce pas? Comme vote bi am na ba pare.
Amul problème.
Voilà.
Ñu bàyyi ko noonu, waaye daf may metti trop.
Waaw, nañu wax waaye waaw, comme jàmm am na léegi rek.
journaliste yi nu ñuy traité Ay analyse politique yi demee noonu.
Waaw.
Analyse politique tamit boo koy def, Seydou Nourou, wala journaliste, yow journaliste nga. Da ngaa ne da ngaa indépendant. Normalement waroo wane sa féetee trop ci ci xarab nit.
Non.
Warul.
Non, fii nag Ousmane nag, fii nag ñun féete wuñu, gars yi féete wuñu de, wax dëgg Yàlla.
Am na ñoo xam ne du ñëpp.
Waaw, du ñëpp, ñëpp mënuñoo yem nag.
Waaw, loolu.
Waaw, waxal ci leen rek bu dee am na problème booy wax.
Ñi koy def noonu rek, man loolu ñoom laay wax, wala analyse politique. Yow analyse politique nga. Yow da ngay analyse politique, waaye yow ci benn côté ngay nekk di xarab, di xarab, di xarab. Du noonu.
Waaw.
Man daal par exemple ay analyse yu su may déglu par exemple ay analyse yooyu. Wallaay du ma xam sax man li may déglu lii lan la. Du noonu. Parce que boo invité nit ki tamit da ngay bàyyi nit ki wax li mu bëgg wax. Waaye kii bu féetee nii lu mu la wax arrangé wu rek nga dagg ko. Man daal par exemple journaliste Sénégal yi par exemple dañ may jaaxal trop.
Ñëpp yemuñu nag.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, di nuyu waa Port-Gentil yëpp. Bu dem keneen ku nekkaat ci lim jël ko, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Alaaji Sëñ Nooru.
Waaw.
Ibra Ndiaye, Pikine Gannaaw Raay moo leen di nuyu.
Ana waa Pikine Gannaaw Raay?
Ñu ngi fi di sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam.
Yàlla na sant yàgg, bisimilah.
Cheikh Abdou Karim Mbacke ak Cheikh Mouhamad Rafañ Mbacke.
Macha Allah.
Jàmm ci bi ko ñaan Sénégal yëpp.
Jërëjëf fay, bisimilah.
Li may njëkkee rek mooy li kilifa gi njëkk a wax léegi. Ñun julli nañ góorgóorlu ci alxuraan. Di ko jàng, di ko jàngale, te ñaan ñu dimbali ñuy jàng alxuraan ak ñi koy jàngale. Rawatina daaray Kokki.
Mooy lépp de.
Alxuraan meloo suñu borom la.
Mooy lépp de, moo dëgg Yàlla.
Nañ ci góorgóorlu ndax mooy suñu lépp, wax dëgg Yàlla. Benn bi ci des nag, sang bi. Joboot jàmm ay mbokkam. Coow li fi amoon daa ba 14 bakkan wadd. Ay waay, buñ ko yëngal, buñ ko yëngalaat. Su fekkee mun ñu ko bañ a ñàkk yëngal, nañ seet ñi dee lu leen rey ak nan lañuy indemniser seen bokk ak nu leen di masawoo. Ndax kat Alaaji Ibrahima Sakho nga ca dëgg, maa ngi ci fen, danaa ko fekki. Nee woon na sàcc bi jaar ci penc mi di ko yuxu naan wuub sàcc, wuub sàcc. Maa ngi ne ci penc am na ko lam def ci dëkk bi ci guddi gi, bu ko Yàlla weeroon te ñu fàtte sàcc ba.
Coow li muy bari ci ñaar yooyu.
Maanaam léeg-léeg sax nga jàpp sàcc nga suturaal ko.
Billahi, te Yàlla daa bëgg sutura. Ndax loo def Yàlla xam na ko. Kon may ñaan ngir Yàlla coow li ne ci kilifa yi dinañ jóg. Ñu bàyyi ba taal ci dëkk bi coow li na kurati. Maa ngi ñaan yoon wi bàyyi ko Louga jëm Daar nañu ko defaral ba mu baax ak tali bi jógee Caameen jaar Gaanaw da jëm Touba. Bëgg nañu defal ko bu ñu kukk. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf, wax ji rek gàtt na macha allah. Nii lii da laa bëgg nu mu gën a gàtt rek. Asalaamaaleykum. Waaw.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sama sëriñ Seydou Nourou, honorable député de Serigne Mor Niang bu Mbacké Bari la.
Ana waa Mbacké Bari?
Waaw, ñu ngi lay nuyu di nuyu auditeurs yëpp, di ñaan réew mi rek Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla dolli jàmm ci àddina bi.
Amiin, ñu bokk la, bisimilah.
Ñun nag région de Louga bi war ngeen seen correspondant bi nekk foofu pour mu génn ñëw xoolal ñu tali yi nekk biir Louga rek. Maire bi sax def na constat bi, wax na ne mandat bi moom ci la ci fas yéene jublu.
Yàlla baax na.
Parce que tali yi Djily Mbaye la woon, hôpital yi Djily Mbaye la woon, beneen bi ci des jumaa yi Djily Mbaye la, jàkk yi Djily Mbaye la. Mais ti am na ko wax léegi, gis nga Louga Linguère boobu may kaas fan yi yëpp. Yàgg naa koo wax ci sa émission bi nii. Loolu moo na solo, am na ko nekk woote ba Linguère léegi, moom laa la wax région de Louga bi, xam nga Linguère ci Louga la bokk. Loolu moo ñu rey nun, dañoo amutul nawet ba pare, nawet dafa nawet ba pare ay jafe-jafe rek la ñuy dund Seydou Nourou. Waxoon naa la fii ambulance ba fa nekk da ngay joxe 30 000 francs jox ko chauffeur ba mu door a taal oto bi jël si la.
Loolu métti na.
Moo tax bi ma déggee ñu ne meilleur ministre de la santé, man a xanaa ñoom waa Louga bokkuñu ci kon. Loolu taxaw seetlu beneen bi dafay terminé Touba Mbacké gële. Seydou Nourou, vote bi gars yi voté nii feeñ na ci ne ñii fi sëriñ bi teg kontaanuñ ci. Ñii ñi dañoo échec. Sëriñ bi dañoo war na woon leen démissionné leen, tekki leen seen domba tànk. Parce que 11 000 voix ak 39 000 voix écart, yow Seydou Nourou Ba ak ndox mu bon mi ñuy dund ne ndox moo xam ne inondation baa nga biir Touba Mbacké. Ba léegi may wax yow ni ndox ma ñu naan ndox mu xat xorom lañ. Gis nañ ne même màggalu Kazu Rajab bi ndox ma fa nekk nii taalibe dañoo dem di jënd ay ndox fële ci yoonu Mbacké, loolu dafa nga rafet na. Forage donc mënuñu ko defar. Léegi daanaka maire Mbacké bi ak maire Touba bi, boo xoolee Touba ca kanam sax nangu na ko léegi. Léegi ku am problème duutoo woo maire ba, duutoo woo dara, Touba ca kanam ngay woo. Mais est-ce que loolu jaar na Seydou Ba maire ba nekk fa?
Doy na waar, doy na waar.
Xoolal li ma la wax rek, Touba ca kanam rek la ñuy woo léegi.
Doy na waar.
Ñoom ñooy installé courant yi, ñoo dugal robinet yi ci biir gox goxaan yi, ana maire ba?
Doy na waar, doy na waar.
Te maire bi di institution mag a mag, ay milliards dafa génn. Ay milliards mooy génn ci maire Touba Mbacké bi. Impôt baag marché baag njaay maag yëpp. Mais ay milliards mooy génn, mais askan wi dañ cee dundul dara dara dara. May laaj xaalis bi président Macky Sall jox pour ñu defar assainissement Touba, kañ la ko jox? Laaj boobu nañ ma ci dimbale, jox ma ci tontu, kañ la Macky Sall jox xaalis bi nga xam ne moom lay moo war a déroulé Touba Mbacké.
Jërëjëf, kaddu gi jàll na. Jërëjëf, jërëjëf, di nuyu waa Mbacké Bari. Abdou, bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne ba, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar Seydou Nourou.
Jërëjëf, kooku?
Man la Modou Thiam di woote Hann.
Ana waa Hann?
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Ayo, bisimilah.
Waaw Seydou Nourou, man dama bëggoon attirer encore attention autorité transport yi ak autorité yi ci Sénégal yëpp. Ci pont bi nga xam ne moo nekk fële ci VDN 3 bi. Boo xoolee mooy ci wetu base BRT bi, rond point bi nekk foofu. Xam nga tali bi ak ni ñu ubbee tey pont wu Cambérène bi. Ñu bëri dañuy empressé wu di dem di jëli VDN 3 bi. Mais chaque jour que Dieu fait, parce que man yoon boobu laay jaar tous les jours pour venir au travail. Mais rond point boobu saa yoo fa jaaree di nga fekk benn oto bu ko mbëkk ba yéeg ci kaw. Donc vraiment dama ko Muñ ba sonn.
bàyyi ci xel bu baax.
Mënatuma ko muñ, ma ne tey moom dinaa woote. Appel bi yàgg naa si ligne bi sax, mais je me disais que jar na ko quoi.
Justement.
Mooy rond point bi, xaw ma ndax xam nga exactement fi may wax.
Boo jógee fan?
Da ngay jël, boo jëlee VDN 3 bi, ba si base BRT bi, mooy ci wetu géej bi noonu.
Wetu géej bi.
Je pense mooy sortie bi dem vers Gadaye.
Ah d'accord, loolu effectivement xam naa fi nga foofu travaux yi sax fa la nekkoon, travaux yi.
Voilà, travaux BRT foofu lañ nekk.
justement
Mais rond point boobu dina jeexal oto yi ci Sénégal. Chaque jour ba instant bi ma lay wax ni yaa benn taxi bu fa nekk. Ce matin rek mu ngi ci kaw, boo yéegi di nga ko fekk ba ci kaw mu mbëkk ko, oto bi yàqu complètement. Donc tous les jours nga gis loolu.
Kon ñàkkul ne Serge Diatta sax sànq jot na fi addu, du ñàkk mu ngi lay dégg ngir ñu bàyyi ci xel. Lu ko mooy tamit ñu woo ko rek wax ko ko incha allah.
Vraiment oto yi dinañ jeex, oto yi ci Sénégal, parce que da ngay dégg ne VDN bi neex na rek. Nga jël ko te li lay surprendre mooy route bi dafa continuer, mais arrivé là-bas, c'est pas éclairé wala dara. Léegi da ngay jékki-jékki rek benn rond point dressé wu devant toi.
Donc doo ko mën a contourner, boo koy gis fekk egsi nga ci ba pare.
C'est important, c'est important.
Ay 4x4, façon oto bu ne da nga koy fekk ci kaw.
C'est important.
Vraiment dama ko muñ muñ, mënatuma ko muñ.
C'est important. Non, lii yii baax na ci pour ñu gën a parfaire yëf yi. C'est important aussi sauver tamit ay bakkan, on ne sait jamais.
Voilà.
Merci beaucoup.
Di remercier El Hadj Assane Gueye ak kilifay rajo bi yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf. Yow it sa woote bi am na solo, macha Allah. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, Abdou, salaamaaleykum.
Seydou Nourou.
Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar.
Modou Gueye borom bi bu rëy, maa lay ziar.
Waaw, baal naa la wala dara yow.
Ay, bisimilah.
Mais samedi bala di ñëwaat.
Waaw.
Mooy match bi de.
Waaw, acca bisimilah, taxaw na.
Di nga xam ndax sama biir bi dafa rëyam de.
Abdou Thiam a ngi ree. Waaw, baax na, bisimilah. Bisimilah.
Mais kii Seydou.
Waaw.
Maanaam état bi dañuy dimbali ci dund bi. Buñ nee yokk nañ ko wala wàññi nañ ko. Ñoom ñu indi ñu confirmé ne gars yi wàññi nañ ko. Te dafa am bor boo xam ne boo ko bëggee sukkandiku da ngay indil nit ñi problème, ndax tali ñi nga xam ne ñooy jënd ci bitig yi. Ñoom dañuy jàpp ne borom bitig yi ñoom ñooy jël affaire yi, buñ ko wàññee duñ ko wàññi. Fekk am na borom bitig yi ay grossistes yoo xam ñoom ñoo leen di jaay. Ñooñu sa kaw état moo leen di jàppale ci yu bare. Mais ñooñu lañ war a ñaar seen loxo, ñoom ñu am yërmande ci askan bi. Xam nga am na ñoo xam ne mun nañ jënd ceeb même buñ ko doon yokk ci ba 10 ans. Ñoom faale wuñ loolu. Xamuñ sax lu kilo bi di jar. Ñoom lañu wax ne saako ceeb rek jox la nga ne temps la ñu dem jënd ko. Mais am na koo xam ne néew di doole la, mënul. Kooku dañ koy sóoraale bu baax a baax ci li ñuy def. Buñ ne wàññi nañ nangam, moom bu demee day jàpp ne wàññi nañ ko, dem ci borom bitig bi. Bu demee fekk am na ñoo xam sax dañuy jënd stock nii, état ne wàññi na, ñoom ñu wàññi, ñooñu ay jullit lañ. Mais am na ñoo xam ne na ma Yàlla baal, da nga dañ naan sama stock bu ma jëndoon Loolu.
Tant que jeexul du ma wàññi.
Mais yooyu noonu baaxul. Te bu ñu nee yokkal tey nga yokk tey. Suba bu ñu nee la wàññi doo wàññi. Yooyu yëpp nag ba boo état bi mu gën ci jëlaat ay mesures, gën a wut ñoo xam ne ni ñoom ñooy topp loolu. Di ko xool, di laajte borom bitig bi, diw looy jaayee ceeb, looy jaayee suukar. Bu la ko waxee yow nga gérer loolu. Léegi ñun chauffeur yi dimanche dañoo am ay chauffeur defoon accident yoo xam dañ leen di ñaanal fële sa jam ñaato, defoon nañ communiqué bi sa foofu.
Jërëjëf.
Mais incha Allahu rabbi ñu ngi fi woo ñëpp rek, képp kuy chauffeur mu ñëw foofu ñu ñaanal mooy dawlu yi quoi.
Jërëjëf Modou. Merci beaucoup Abdou. Bu dem na keneen ku nekkaat ci ligne bi, jël ko. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Seydou Nourou, noo ngi leen di nuyu di leen ziara.
Ñu ngi lay dellu ziar bu baax.
Loolu kooku wax léegi ci Touba vraiment. Neexul neexut waaye dëgg la de. Ah mais bon, xam nga nag comme dañu ne sëriñ bi moo yor mbir mi, ñun lu sëriñ bi def rek ànd nañu ci. Mais programme Sëriñ Touba dafa rëy te yaatu. Nga xam ne kon léegi vraiment dañ ko war a jox ñu yelloo loolu, parce que réew mi li ko xaw a sooxeel mooy bu ñu tegul nit à sa place rek, sooxe am.
Sooxe ndeyam de.
Yow bu fekkoon ne xamuloo loolu nga liggéey ba toog foofu, bu ñu la ko joxee erreur am.
Nga def musiba, dëgg la.
Loolu moo tax donc ñoo ngi ñaan daal ñu jël programme bi nga xam ne moom la Serigne Touba teg ci dëkkam bi, ñu jox ko ñu ko xam.
C'est important.
Ok, transition bi may def jëm ci la fi xewoon daaw. Te métti réew mépp. Méttit gi nag bu doon ñaari nit rek amul problème, ndax loolu problème mu ñaari nit lay doon. Mais dafa nekk cas social, nekk demande sociale, li fi yàqu woon bari lool.
Bari woon na trop.
Te loolu Yàlla bu mu amati Sénégal.
Amiin, amiin waay.
Te la ko waral doon lu simple lu nga xam ni nañu ko politiser moo ko indi. Ma dégg ñu bari di ci tooñ président Macky Sall. Waaye njort naa ne bu leeree dana doy waar, te mbir mi dana leer, ndax it man gone googu dama koy féliciter. Parce que dañ ko dégluwut fii ci réew mi.
Kan ci?
Bu doon Europe wala Amérique.
Kan ci, kan ngay wax?
Moom Adji Raby Sarr. Dafa mel ne ndeysaan dafa amuti mbokk. Te du am nay mbokk, daa néew doole dong. Daa néew doole, ndax bu fekkee ne réew sëriñ bi ñu néew doole doole luñ leen, réew moomu day mujj doy waar. Te loolu baaxul ci état.
Baaxul ci état de, dëgg Yàlla.
Te ñun les défendeurs ñoo ngi ci wetu président Macky Sall, waaye bu ñu sañoon mu leer, ñu bare ngi ci accuser président nag, mais justice dafa am.
Nañu bàyyi yoon def liggéeyam rek ah.
Justice dafa am donc Sénégal Yàlla jàmm yokk ci réew mi.
ñu bàyyi yoon def liggéeyam rek, dugg ci yenn yi, Amiin, jërëjëf.
Defal nu tawféex yooyu daal, Yàlla ba mu fi amati.
Jërëjëf.
Te képp koo fi def nañ ko jàpp.
Merci beaucoup. Jërëjëf. Bu dem na keneen ku nekkaat ci ligne bi, Abdou, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Maa ngi tudd Adama Dieng di la woowee fii Touba.
Adama, maa ngi lay ziar.
Seydou, maa ngi lay delloo ziar.
Alhamdulilah, mu ngi ko baab tuuti rek, dafa xaw a ndaw.
Waaw, maa damaa naanagul café, damaa.
Ah, naana ko café, naana café Touba boog bu baax. Bisimilah.
Di la ziar bu baax, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow.
Jërëjëf waay.
Ñaan sama kàddu gii ma yëkkati, Yàlla na fekk mboolem ku koy dégg rek ci jàmm.
Amiin, amiin waay.
Antenne libre bi nag saa bu ñëwee sunu xel dafay dem ci Kajoor, waaye comme tey temps bi dafa gàtt, 2 minutes la ñu am. Sama ñaari sujet yi ma choisir, benn bi dafa jëm ci wàllu politique, benn bi jëm ci wàllu dund gi nga xamante ni wàññi nañ ko.
Vraiment di ci féliciter l'État du Sénégal, parce que fii lañ duggeen ci antenne bi di soññee bu baax a baax pour ñu wàññi ko, parce que ñun dañoo nekk ay porteur de voix, di jaxasoog nit ñi, di xam lan moo xew ci dëkk bi. Kon lépp loo xamante ni jàpp na ni yitteel na askan bi rek, dañuy dugg fii interpeller njiitu réew mi, président Macky Sall, pour lépp lu mu ci man ñu def ko. Parce que nag ñun fi ñu féetee di Touba wala ci Kajoor, ren Yàlla dafa dogal nawet bi dafa naawe, dafa sant Fall lool waa jële dëkk yu bëree bëri da nga fay du ñoral dara. Kon li ñu mën a dimbalee rek mooy État du Sénégal làmb ci gafakam subventionné yenn daara de première nécessité yi mënul ñàkk pour askan bi mën cee génn. Loolu nag su amee, vraiment faaw ñu féliciter président Macky Sall. Di wax it ñu teg ci ay contrôle yu mat, parce que Seydou Nourou, mesures yi lu mu am am solo te amul ay mesures d'accompagnement yu ko accompagner, population bi duñ ko gis. Nañu wut ay numéro vert yoo xamante ni képp ku dem ci bitig jënd fa prix yoo xamante ne moom la gouvernement bi fixé te nanguñu la koo jaay, nga mën a woote.
Dafa nag mel ne Sénégalais yi amuñu habitude di woote maanaam ngir joytu. Dafa daal mel ni
di woote, parce que nag état bi bu génnee lu mat 50 milliards wala 100 milliards def ko ci ay subvention, du xaalis boo xam ne xaalis bu ñu sànni la. Man bu ma demee ci bitig jënd fa ceeb, jaayewul ma ko prix boo xamante ne bokkul ak prix bi gouvernement bi fixé, su boobaa dañoo war a jël numéro vert boo xam ne woote pour ay sanction mën a am. Loolu moo war a xew. Beneen point bi may daanale ci wàllu politique, ñun suñu parti au niveau départemental bu Mbacké dafa am problème. May l'interpeller le secrétaire général du parti, muy président Macky Sall, muy lijjanti solution bi. Parce que Seydou Nourou, département Mbacké dafa am particularité bu yaatu, juróomi député ñoo fiy génn. Jàpp naa Guédiawaye rek la juróomi député di génn, te juróomi député yooyu jàpp naa ne mën na ñëw ci compte Benno Bokk Yaakaar. Mais nag faaw président Macky Sall jël ay responsabilités am. Jafe-jafe yi am ci parti bi, ci ndaw ñi ak ci jigéen ñi ci Touba, mu ñëw lijjanti ko boppam te bañ fay yónni kenn. Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup Adama Dieng, di nuyu waa Touba yëpp. Abdou Thiam, xam naa foofu ñu ko yemale. Mu nekkoon penco Seynou Ba moo nekkoon ci micro technique, Yacine Abdou Thiam, Yacine Pouye moo fare woon ci digital bi. Di nag ñaanal layen yëpp oteb jàmm ak salaam tey ak suba, incha Allah. Lépp luñ fay ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu, ñu ko yàgg tamit di màggal, incha Allah.